Jàmm ak sutura te di ko sàkku ci yéen. Ñun ñépp seetlu nañ ne at yi ñu génn ak feebaru Covid bi fi jaar, xiiroo ak fitna tax nañ jiixi jaaxa am ci biir réew mi, nasaxal koom-koom mi, njàng mi, dund gi ak jàmmi réew mi ak yu ni mel. Mbokk yi, xew-xew yu tiis yi amoon weeru mars 2021 ak yi amaatoon fan yi ci juin 2023 tax na suñu dëkkandoo gu rafet am lu ci yëngu. Waaye jamono jooju it mooy caabi ji ubbi sama buntu yéene ju dëggu ak doxalin wu rafet ci Sénégal. Àdduna bépp a ngi toog teg bët Sénégal, di laaj Sénégal fu muy mujje. Ñu ngi ñuy xaar. Ñu war a jàng nag ci suñuy njuumte, ndax wute gis-gis dafa war a doon njëriñu ñépp ngir ñu gën a wegante. Maa ngi sargal njiitu réew mi, président Macky Sall, ci li mu maandu ba ne laajatul réew mi ñetteel bi yoon. Mbokk yi, góor ak jigéen, wote yii fal njiitu réew mi 2024 dafa nekk jéego bu am solo ci ëllëgu suñu réew. Pétrole ak gaz bi feeñ dinañ am njeexital bu am maana ci suñu koom-koom ci jamono ji ñëw. Ndaw gi ma doon, yaay ji ma doon, yor njaboot, tax na it mënuma toog seetaan ndaw ñi. Njiitu këru liggéeyukat bi ma doon tax na ma xam fi koom-koomu réew mi tollu dëgg, tax na mënuma seetaan ba ëllëg réew mu mel noo xam ne ñi ñàkk danañ gën a ñàkk. Man Anta Babacar, juddoo Pikine, màggee Géejawaay ak Malika, di liggéey Kër Massar, dama mësa am yéene fu ma toll dimbali sama askan ba dundam gën a baax. Gox bi ma juddoo ci peggu peyu Ndakaaru moo ma jàngal njëriñu yar, jàngal ma liggéey, dogu ak dëggu. Bi may gone, sama gént moo doon sama réew dog mbuum mi ko yeew ci ñàkk. Ñenn ci nit ñi ñi ngi may laaj ba xam jaroon na may dugg ci làngu politique gi. Ñeneen ñi di ma laaj ne lu tax mënuma jàpp sama ñàmbur rekk yar samay ginaar. Waaw, loolu nu ma koy mëne? Toog di gis bés bu nekk jafe-jafe yi sama askan di dund. Ku nekk am nga ci sa wàll. Ñun ndaw ñi, ñun dañu am lu ñu metti. Ñun dañu génn ci mbeddu Sénégal. Ñun dañu jaxase dëkk bi. Ñun dañu jooy ndax dañu ñàkk. Man dama gëm ne dafa jot ñu laaj réew mi, jël suñuy matuwaay ndax ñu saafaral suñuy mettit, ndax ñu jël suñuy responsabilité. Donte nguur yi fi jaar nag teg nañu ay pexe, réew mi dese na ko ay jéego yu bari. Nangu ko rekk ndorteel ci ànd dóor liggéey bi war ngir duñu beddi kenn. Yéen mbokki réew mi, dama taxaw ngir laaj réew mi 2024 ak sama kuréel, ñu ànd liggéey suñu Sénégal. Réew mi ma bëgg tabax, réew mi ma bëgg ñu liggéey ak yoon wi ma tëral, daf fiy jële askan wu xaajoo ndax am-am, daf fiy jële ndaw wu sonn ndax amuñu liggéey, dina fi jële feebar te mënoo faju, jële fi Barça wala Barzak mu jaral ndaw ñi ñu ñàkk seen bakkan ci géej gi, te loolu ñu ngi koy mettitlu lool lool lool. Maa ngi dogu nag ni kenn du beddi kenn. Doomu Sénégal bu ne danañ ko jox cëram ba mu mat sëkk. Ngëm-ngëmam, diineem, tolluwaayu koom-koomam dinañ ko sàmm te aar ko. Dama dogu ci mbaaxu Yàlla ci tabax kaaraangeeg Sénégal ba mu mat sëkk, aar ay diggam ak nitam. Xam nag dayob liggéey bu ñuy xaar moo tax ma tàllal leen loxo ngir ñu ànd liggéey suñu Sénégal. Damay laaj réew mi du rekk ngir defaat li ñu fi def ba noppi, waaye ngir tabax réew mu gën a niroog suñuy dayo. Bii gis-gis Bii doxalin lañu bëgg indi, bëgg ko bokk ak yéen. Waxtu joxante loxo dafa jot, ñu doon wenn say ngir taaral mboorum Sénégal tey ngir suba. Jërë ngeen jëf.
Gars yi banaa waay. Non, man moom banaa.
Da ngay bàyyi.
Non, non, non.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gis nga gars yi, affaire candidature yi, ñu ngi koy seetaan rek, ñu ngi koy bay bayal rek. Affaire baa ngi jël beneen tournure nag instant bii nii. Anta Babacar Ngom mi nga xam ne moom mooy doomu borom Sedima, damay fàtte Babacar Ngom bu Sedima, doomam bu jigéen quoi. Xam naa ne moom nee na dafay laaj réew mi, dégg ngeen ko li mu wax, moom tamit nee na day laaj réew mi, andiwaale discours am. Mais Anta Babacar Ngom, yow da nga yaakaar ne ay Guinéen ngay jiite, wala ay Malien ngay jiite, wala ay Français ngay jiite, wala ay Américain ngay jiite? Yow jigéen nga, doo góor. Yow nga ne yow da nga bëgg a nekk président wu Sénégal. Yow bu fekkee yow li ngay liggéey ak li nga doon ak ki nga doon, loolu ñun soxaluñu de, mais comportement bi ñu indi rek, yow comportement boobu doyuñu. Jigéen da nga war a muur sa bopp, wala sax au moins bu munta ñàkk nga def yëfu jigéen. Mais yow defoo yëfu jigéen, yëfu góor nga def. Naka ngay watee sa bopp bi, rasé bu baax, ñëw toog jàkkaarloog ñun, kenn xamul looy ndurool comme ça. Mais bu dee da nga bëgg a laaj réew, respecté waa réew mi. Yow ay kilifa diine, bis boo jiitee réew mi da nga leen di jiite ñoom. Yow yaa ngi imaginer réew mu xam ne nee nañ 95% yi ay musulman lañ, ki leen di jiite nekk jigéen ba noppi mu yore comportement bi nga yore quoi. Yow yaa ngi imaginer loolu. Xanaa yow bi ngay toog di def sa discours bi, amoo ay conseil ñoo xam ne dañoo xam réalité wu Sénégal, ñu toog wax la naka nga war a comporter woo avant ngay jàkkaarloog Sénégalais yi? Parce que bul yaakaar ne ay xale rek ñoom ñooy toog di la seetaan, ay kilifa diine dañ lay seetaan. Est-ce que sa comportement bi nga amee nii, kilifa diine yi mën nañ la xool di la wóolu? Nga ñëw wat sa bopp ba mu nice, nga ñëw taxaw di wax ak ñun, man ne kuy wax ak ay Américain wala ay Français quoi. Ñun ay Sénégalais lañ. Suñu réew mi dafa am ay réalité. Da ngay dem nga musóori sa bopp bi wala nga muur ko, soit boo munul loolu nga def yëfu jigéen sax, nuru nuru lu jigéen, nga teg sa greffage wala nga létt say mees. Bu fekkee amoo karaw wala sa karaw day dagg wala muy rouge, mais dëppool sa perruque bu dee doo muuru kat. Ñun forcé wuñ la muuraay bi, ah, mais defal yëfu jigéen au moins. Mais yow nga ñëw dag raser sa bopp, xawma loo def noonu, ñëw nañu da ngay laaj suñu réew mi quoi. Ah, réew mi du réew moo xam ne da ngay yor say milliards ñëw di ko laaj ñu di la ko jox, déedéet. Non, non, non. Affaire candidature yi nag daf ma commencé soof quoi, man daf ma commencé soof, parce que li ngeen jàppee réew mi, réew mi du loolu. Yéen mën ngeen ku jug taxaw ne jox leen ma réew mi quoi, respecté leen Sénégalais yi tuuti quoi. Gis nga say ginaar yooyu nga yor di ko jaay, yam ci suñu réew mi, joxuñu la ko. Yow pare naa sax doo ko am, waxuma laa ngeen ne yow da ngay jiite réew mi quoi. Bu leen ñu fontoo waaye ngeen foog ne Sénégal poulailler la quoi. Da ngay ñëw rek ne poulailler bi mën naa si nangam, mën naa ko jiite nangam nangam. Poulailler, gis nga, ñun duñ ay ginaar, ñun duñ ay ginaar. Bu dee da nga ñu jàppee ay ginaar, sa ginaar yooyu noonu, ñun duñ ay ginaar ba nga yaakaar ne nga war a ñëw ñu jox la suñu réew comme ça nga jiite ñu. Te beneen yoonatee booy génnatee di wax nga def yëfu jigéen, mais nga ñëw taxaw nii wax man ne kuy wax ak ay nasaraan quoi. Bu dee réew nasaraan ya nga yore comportement bi nga yore, ñoom garaaw loolu si ñun. Mais fii ñun Sénégal dañoo am suñu réalité, te suñu réalité bokk na si yow li ngay incarné sax moo gën a garaaw, mooy nekk njiitu réew. Yow da nga xam ñan ak ñan ngay jiite. Yow sa comportement bi nga yor ba yor bëgg a taxaw suñu kanam ne danga ñuy laaj réew mi comme ça. Bu doon entre ñun les jeunes garaawul, mais da nga am ay kilifa yu nekk ci réew mi, am ay kilifa diine yu nekk ci réew mi, ay kilifa aada yu nekk ci réew mi, nga ñëw wat sa bopp jàkkaarloo ñoom naan leen jox leen ma seen réew mi moo jiite ko quoi. Gars yi, li ma naqari neexuma nag, barki Yàlla, li ma naqari neexuma quoi. Man affaire yi dafa ma commencé soof nag, billaay dafa ma commencé soof, parce que ñi am amu lii nekkatul respect quoi. Ku jóg Laaj ku jug jox leen ma. Respecté leen ñu tuuti quoi. Boo leen bëggee nekk président, gis ngeen jaar ci ascenseur bi du solution, jaar leen ci escalier bi. Ñëwal nga dugg ci politique bi, nga am expérience politique, nga dem nekk maire, nekk député, jaar fi say moroom jaar, am expérience politique. Yow musoo occupé dara lu dul poulailler. Yow musoo am benn ndombal tànk ci réew mi lu dul poulailler. Nga xëy suba ne na la jox réewu lëmm comme ça, yow ak sa ndel bu rëy. Xoolal.
Rab ndayam li du réew waay. Wuu, mais doon sénégalais moo metti ndayam. Man gëm naa ne yowmal xiyaam sénégalais du dugg safara, à part ñu nekk ci nguur gi. Yàlla bés bu dugalee safara ñii nii, ñii pauvre yi, non, ma xam ne injustice am na yowmal xiyaam. Anta, Anta, yemal ci sa ginaar yooyu KFC, yemal ci sa lu mu tudd Quincy, Quincy, yemal ci sa Quincy, yemal ci sa lu mu tudd KFC ga, yemal ca loolu. Jaayal say nen, jaayal say poussin, jaayal say ginaar ta nga yem. Loolu lañ la xamal, duñ sa morom. Dëkk bi ay poussin newuñu ca, ay sédiment poussin newuñu. Ñun du ñuy poussin, suñu yaay du ñuy poussin, suñu yaay du ñuy nen, suñu papa yi du ñuy nen, du ñuy poussin. Comme da ngaa commencé yari poussin, nga foog ni ñun nga jàppee ñu ay poussin. Ñun du ñuy poussin boo yar, ay nit lañ, duñ sa morom. Yaa ngi may dégg? Duñ sa morom, yamal nag, duñ sa morom. Wala léegi ñu wax la say.